Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasidak Muqaddamatul Amdaax, fukkeelu buntu bi ak benn, muy alqaaf. Mi ngi tàmbale: qadin sarafat xaaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Sama aajo yépp wëlbatiku na jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy yor def ak dindi. Yàlla moomu nag maa di ab jaamam bu mu sopp lool, bu mu nangu ak jaamam ba àgg sax ci daldi may goreel. Jaam laa ci moom bu mu goreel. Qilaami alayha daynu shukrin lahu ala firaaqi bila luqya dawil jawri wal fisqi. Sama xalima daal, sama xalima amel na sunu borom borub cant ci tàqale gi ma tàqaleel boromuk jeng ak boromuk saay-saay ba duma dajeek ñoom. Sunu borom daal tàqale gi ma tàqale kuy jeng ak ko saay-saay ba duma taseek ñoom mukk, sama xalima amel na ko ci borub cant. Qalaa'u dawil ashraaki li qaada kullama rajawtu wa inni du sukurin alal farqi. Ci bind yu bari nag xilaa'u lañuy bind, waaye xalaa'u moo jub. Xalaa'u la war a doon, mooy firi añaan. Mu ne daal mooy firi bañ, mbañal. Mu ne bañ gi ma bañ ñay boromuk bokkaale, ci la ma Yàlla wammatale lépp lu ma doon yaakaar. Maa ngi sant Yàlla nag ci tàqale gi ma tàqale lépp lu may bañ ak képp koo xam ne sama noon la, ak képp koo xam ne ni kuy tooñ la ak kuy jeng. Bañ gi ma bañ daal yéefar yi, ci la ma Yàlla wamatale lépp lu may yaakaar. Qulubu dawil udwaani siqat li gayrina ka abdaanihim wallahu li maskani yubqi. Xoli mbooleem ñay boromu jalgati, ñay tooñ, seeni xol ak seeni jëmm dëgmal na faneen daal di may sori. Sunu borom daal dimbali na ma ba mbooleem kuy tooñ aka jalgati di jàdd yoonu Yàlla, sab xol ak sa jëmm yépp damay dumóoyu. Yàlla nag dafay saxal sama dëkkuwaay di ko fi desal ba fàwwu. Xasatu sukurallaahi shukran mutayaban xaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Maa ngi jubloo sant Yàlla cant goo xam ne gu Yàlla teeyal la, cant gu Yàlla teeyal. Ci cant googu it maa ngi ko booleeg wàqanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàqanteeg moom di ko tagg ci bindin wu rafet wim yor, jagoo ko moom rek te benn mbindeef mi fekk ko ca, waaye it di wàqanteeg moom ci jikko yu rafet yi ko sunu borom baaxe, nga xam ne mbindeef yépp lott nañ ci am jikko yu mel noonu. Wàqante wi nag mooy: qadamta bi taqdimil ali ya rasulana wa xustal ula ya nasiral xaqi bil xaqi. Ci jiitalu, ci jiituk sunu borom ci la la Yàlla jiitale yow sunu yonante. Làq nga nag ak ay làq nga kawe, sunu borom teg na la ca kaw a kaw, nga féete ñépp kaw. Yow yaay ki nga xam ne yaa dimbale dëgg te jaare ko ci dëgg. Yow daal yaa sukkandiku ci dëgg ba taxawal dëgg, muy diine lislaam ji nga xam ne sunu borom moo la ko jox, nga yeggale ko ci mboolem mbindeef yi. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.